مع عيوبي ومع عفاسي من قادني سكورا في أنفاسي مع عيوبي ومع.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla jël boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak képp koo xam ne nangu na ñu dénk ko, saa su nekk ñuy fab suñu tànk di ko teg fi ko Yàlla teglu. Bokk na ci fi ko Yàlla teglu nag, léeg-léeg ñu taxaw nun ci suñu bopp, geesu suñu gannaaw ba xam fiñ jaar fala waaw wala déet. Su fekkee foofa la, ndax nam war a mel Yàlla koy xam, waaye ndax nan ñu ko sante woon defe nañ ko noonu waaw wala déet. Loolu nag moo tudd tuub. Tuub du dara lu dul taxaw seetlu gannaaw, la ca baax mu sante ko Yàlla, la ca melut na mu war a mel mu rëcc ko. Bu fekkee diggam ak suñu borom la, mu tuub ko. Bu dee digganteem ak jaami Yàlla yi ni moom, mu jéggalu leen ko. Doonte baatu maa ngi jéggalu daanaka safatut lam doon saf. Suñu borom nag jigéen na ci jullit bu dem ba mu yàgg mu ne tekk taxaw geesu gannaawam tuub lam xam ak lam xamut, tuub gu set wicc. Nee na tuub gu set mën naa tàbbal nit aljanna, te ñun ñëpp moom la ñuy wut, Yàlla na ko Yàlla defal. Mu mel na nag waroom xam-xam yi tënk nañ ko ci tënk boo xam ne lu waay gàtt gàttum xel mën na koo xam. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ak Ubay ibn Kaab nee nañ tuub gi Yàlla di wax ci alquran, tudde ko at tawbatu nasuux, ya ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, mooy réccu ay bakkaar yum xamoon te fas yéene duutu ca dellu mukk. Daal di koy misaal ci battub lu yorum saw, moo xam muy nit wala jur. Ku ne xam na ni ku xas barat, lii gën a jafe ci moom ci àdduna bu ñu ko ko def la woon mooy delloowaat meew mi ca batt ba mu ko jële woon. Nee noonu la ñuy tuube. Am na keneen ku ñuy wax Alxasan Basri, moom nee na moom mooy bu jaam bi rëccoo la weesu rek, fas yéene duutu ca dellu, doy na sëkk. Te bokk yi ku ne xam na lam def. Tuub nag waru gar la ci ab jullit nu mu gën a gaawe, su fekkee def na lu ko wóor ne waru koo def. Ndax loolu ku dem ci alxuraan da nga ko ci fekk. Alxuraan nee na ku def loo xam ne wóor na ko ne tuub war na ca, muy niig niigale ka yeexamtalu sax, dañ koy dugal ci daayira az-zalimuun. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimuun. Ni nit di def, li nit di def nag ba tax mu war a tuub, junju na ko ci njëlbeen gi. Benn muy loo xam ne Yàlla daf ko tere mu def ko te xamu ko woon, ñu ne ko Yàlla da koo tere, mu rëcc ko lool. Ak koo xam ne moom xam na ko, waaye day jël baat boobu ma jëkk a wax, nga xam ne daanaka safatul lam doon saf, muy jégglu. Su ko bëggee def day fab jégglu teg ci pegg bi, su noppee buñ ne ko xanaa xamoo li nga def, mu ne maa ngi jégglu, defee na jeex na, te bu ëllëgee mu defaat ko. Ah, yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax nit ki bu tooñee mooy jaar foo xam ne Yàlla diglewu ko, fa saasa na wàññi ko, yamale ko ak ñu delloo woon ko, dellooloo ko meew muñ ratt ci battu xar wala nag. Am na sax ñu ko daan misaale ci ne ku dox ba yàgg mu joggi aw xal, ku dox ba yàgg mu joggi aw xal ci dox yi nu fitna, joggi ga day wér, danaa ko naaj, waaye nag kenn du ko ne teggil sa tànk. Bu ci jóge it day defe ne fu muy tega tànkam noonu muy seetloo ba xam xala nga faa waat wala déet. Am na njàngale noonu la ñuy tuube.
Am nañu ko misaale ci ne mi ngi mel ne ku wàcc ba noppi ñu ne ko lekkaat ko, te am xelam neex mu doon nit, xel xalaatu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na Yàlla ni muy bégge ci jullit bu tuub day mel ne ku réerle woon lu mu fonk di ko wër ba amatu ca yaakaar, ba naa ko ca ne loolu moom dutu ci jot, ñëw rek fekk ñu tegal ko ko ci kawab lalam, mu wër ko ne moo ko moom. Mbégte ma muy àndal nee na mbégte mu raw mooma la suñu borom di bég ci jàmm bi su fekkee dem na ba yàgg mu nangu ne moom mooy buur di boroom te def na loo xam ne waru koo def, mu jàkkaarloog moom moog Yàlla ci wéet. Waxin la, Yàlla amul fi wéet ak féetliku. Li ma ci bëgg a wax rek mooy mu sellal ko, seereel ko Yàlla, xam ne Yàlla ne Yàlla xam nga ko ma xam ko, te fas yéene bañ caa delluwaat. Su fekkee lu mu séqoon ak nit ñi la itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ne ku tooñ nit, nit des na ko tooñ ci alalam, des na ko tooñ ci ab deram. Alalam mooy jël ko ci lu dul coobareem, jëfandikoo ko, nanguut sa wax lu ca jëm. Nee na ku xam ne lekk alali jàmbur daa xaraam te xam na ne def na ko, na gaaw wuti lu toll ne la ko ko joxoon, delloo ko ko gaaw. Sëriñ bi nag mi ngi ñuy bindal gën na koo jegeel. Soo demee ci téere bi ñëw al jawharu nafis, ba mu cay wax aklu amwali nnaasi bi gayri tiibi nafsihim, daf caa joxe misaal moo xam ne mënees naa wax ne daanaka sénégalais rek moo ko xam. Wa minhu ma saadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasrati alxaya. Ku yoroon ku yorut lu dul ci suba gi ab sandwich boo xam ne sax melut na mu war a mel, maslaam réew mi tax mu ne sëñ bi barkeelu leen, nga ne ko panget ci loxoom ne ko fuuf. Nee na loolu lekk alal nit ki la ci lu tey bakkanam, ndax doon maslaa rek naan seet leen ko, seet leen ko. Sakkantuma ak loo xam ne nag waa ji daf ko waajal. Moo tax mu ne ku ci tooñ mbokkam ci alalam wala cib deram, cib der mooy foo koy gisee di wax lu baax ci moom, waaye bu ne bu dëddoo rek génn rek mën naa dégg sax bu dee ku neexuk dégg baat yi ngay teg ci ginnaawam. Moom it ku xam ne dafa xaraam na gaaw dem ca ñam ko amee lool, ñam ko séqaloon, na leen baal leen ma. Mooy i'tiraaf moo ci jiitu, nangu ne dangaa tooñ. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tooñ nit ci alalam wala ci deram, maasale mu jàll, bis dana ñëw kooko taxawal ko ne ko fay ma, te foofa du fa am dinaar wala dërëm bu muy fayee, bu dee alal la. Su dee cib der la, waaja dana ngéej am lu mu fecclee yami dañ koy nattal. Su ko defee bu ne ko fay ma damay fayu, xool xool amul lu mu ko fay, danaa ko ci sa yu baax yi la bëgg nga fay ma ci. Te Yàlla daa maandu, moom sax mooy maandu ci boppam. Ñu daal di koy peeseel ci yu baaxam ya bam ne lii de nga may amee loon. Su fekkee matalut, ñu jël ca safaanu waajee sëf ko poids bu toll noonu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su boobaa nag ku ne xam na fa muy jëm. Moo tax yéex a nangu ak tooñ diggante nit ki ak ja ak boroomam, ak diggante nit ki ak i moroomam sax ak tooñ la moom ci boppam. Wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Moo tax Yàlla noonu Yàlla musal ci sàggante, te musaluñu ci def lu ñuy tuuba ko jégglu, te saa buñ tuubee mu nangu ko. Alal akub der nag nit dana ca tooñe nit ñi yaar ba yat ba yent ba mu ëpp ko. Ndax nit dana tooñ ci ay gëtam, xool lu mu warta xool, xool lu mu warta xool. Nee nañu xinnet moom Yàlla mën na caa bañ a topp kenn, waaye nag ne xinnet mu neex a xool nga ne ko jàkk, ma ngay arrêté di dugal ci xol bi. Su yàggee xol bi mën naa jóg, jógloo tànk yi, dem wax loo làmmiñ bi, jëfloo cëree ca des.
Moo tax ku yore ay gët war na léeg-léeg mu xool yim fàttaliku cim xelam, mu xool ko te waru koo xool, mu tuub ko te fas yéene bu nee xinna tëti rek sëgg te bañ a piis, bañ a xap-xapal. Waylun li kulli humazatin lumaza. Hams wal hamzu aybun bi isharati al uyun, wal lamsu bil lisaani mayis ya fatin. Làmmiñ ca la bokk. Nit ki su fekkee li muy liggéey ay wax la, bis bu set war naa xool li mu yendoo wax ba xam baax na wala baaxut. Baax na nag, sëriñ mag bi nee na woon xam ne baax na baax na, waaye mu wóor na la baax na moo gën. Moo tax gët yi ma jëkk a tudd dem ba ab gis neexatut mu soog a tuub, tëj nañ ci kanamam buntu tuub. Tuub amatul njariñ, da ko mën a tut. Waaye di wax ci làmmiñam it ba yàgg làmmiñ wa bañ mu ne tuub naa, déedéet, amatul njariñ. Waaye di déglu la ko neex rek, te Yàlla ne ko bu ko déglu, inna samaa wal basara wal fuaada, ba aaya ba àgg, ba yàgg nopp yi neexatut mu tuub, déedéet. Waaye di dox di dem fu ko soob ba tànk yi tàmbalee bañ mu ne tuub, déedéet. Waaye yoxo yi itam, loxo yi mu yore ay yoxo, am na ñoo xam ne seen yoxo yañ yore saa su nekk war nañuy tuub. Bokk yi xoolal koo xam ne kii yow sa loxo lii, buñ ne yëkkati leen loxo yi, ku nangu nangam na yëkkati loxoom, bala moo yëkkati na ko xool xoolaat ko. Buñ ne ku koy bañ na yëkkati loxoom it, bala nga ko yëkkati na nga xool bu baax xoolaat ko. Ndax loxo ak cër yi ma tuddagul yëpp ku ciy dem dafa bàyyi moroom yaa, jëmm jëlay àndal dem. Ñax googu day lakkaale gu tooy, da koy wowal ba mu wow ko, da koy séndal wowal ko daal di koy lakkaale. Moo tax benn sa kii signature sànq na nit 20 at, ginnaaw bu ñu ne ko defoo dara, 20 at yooyee ku koy fay? Borom loxo ba. Waaye bokk yi ana ñu yëkkati woon ay yoxo ne Yàlla dafa juum ci àtteem, nit kenn waru koo rey su reyee, da leen di topp ba faw. Xanaa boog ñu dellu fañ dellu woon newaat ñëw leen, ñu waxaat ne Yàlla moo ne ku rey te tey ko nañ ko rey, bu ko ay bokk mënta jéggal. Moo tax cër yi ñu Yàlla jox saa su nekk war nañ koy sàmm, xam na luñ ñu abal la. Saa bu ci nit dee man ba yàgg mënatu ci rek, xamal na Yàlla nangu na ko. Moo tax sëriñ bi Sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa, bind na ci téere bu ñuy wax Munawwirus Sudur ladal manazili wa inda duur, kuy tuub nu muy def. Junj naa ci aslëf. Fa tawbatul insaani fawran wajabat nadamatan ala dunubin xajabat ayfu xasa ayfu xayfu asa min qabli ilmaami al ada fa innaha laysat bi tawbatin ida. Néeg ba tànk mënut a dem, loxo mënut a liggéey la loxo doon liggéey. Te bokk yooyu yëpp mën naa dab nit. Nit mën na laa tàggu fi, mën naa tàggoo léegi rek, lëf dal ko loo xam ne ci la ñàkkee tànkam wala ay yoxoom wala ay noppam wala ab gisam wala aw làmmiñam. Su booba nag réccu dana fa am, ndax tuub lay tudd waaw wala déet, dootu tudd tuub, ndax lam doon def lépp moo ko ca jublu. Ndax lan? Moo ko xam, moo ko xam, waaye Yàllaa ngi toog, Yàllaa ngi taxawoon di ko xool. Moo tax tuub ni mu toll du astaxfirullah kese kese, donte lu ci am solo la, waaye day ànd ak lu koy gunge. Ku xas ba tuub dëgg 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 dëgg, dootoo gis muy dem fenn fi, dootoo dégg muy wax yenn yi, dootoo dégg muy déglu yenn yi, dootoo gis muy jëfandikoo yenn yi ci ay yoxoom, waxuma di ko dugal ci biir wala di jëfandikoo yenn ci des sax yi nga xam ne xel mën na ko àggale. Ku ca dem nag ba am dal ko yëg ci cër yooyu ko teg itam, junj naa ko léegi, waaye foofu mën a taxaw la. Dem a dem ba mënatul dara ko ña ko daan soxla soxlaa suñ ko mën a tuub na léegi, déedéet. Yàlla du nax kenn, waaye kenn mënu ko nax. Innama.
Tawbatu ala Allahi lilladina ya'maluna suua bi jahalatin thumma yatuubuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim. Tuub dëgg dëgg Yàlla jàpp tuub mooy koo xam ne bu defee dara gaaw rek, benn xamu ko wala mu xamoon ko defal ñëpp, Yàlla mën na leen jéggal. Waaye wa laysat tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'aati xatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu al-aan. Déedéet, nekk ca di signé, di yëkkati loxo, di bañ a nangu ba liggéey boobu jeex, amatul lu muy liggéey, mu dëgg mal faat, mu dëgg mal dee, mu ko ni ko defee bëreetul, mu naan jàngal leen ma ay kaamil, dem nañ ci mu ñaanal ma. Yàlla amu ci soxla. Tubtul aan léegi kon moom Sëñ Abdul Wahab mos na àtte nit ka ko doon jàngal. Kooku daf ne daa xuloo ak soxnaam, donc ma daa xuloo ak soxnaam, te kilifa la woon, daa ndawoon waaye kilifa la. Mu ne du ko def lenn, day ñëw ba ci si état bi ko joxoon, mu layoo ko fa moom. Bi mu ñëwee ne ko ndaw lii de ci at daa def nangam ak nangam, yaa ma ko joxoon, te yaa ma ne woon soo demee ba mënatoo ko yor andil ma ko, bul ko pattal, bul ko làggal, daa def nangam ak nangam ak nangam. Suñu doon danañ laaj ki nga xam ne moom nga tuumaal ne moo ko def, moom nga tudd ne moo ko def. Kooka wax la muy wax. Seytaane ne ko lii góor si wax loo ci xam? Mu ne ko dëgg la de, waaye mu ne ko dëgg ginnaaw dëgg kay, waaye mu jàppal fa maza ba'da al-haqqi illa dalal. Waaw, waaye mu ne kon boobu bëgg tam la wax, mu ne ko déedéet, kon day mel na nga ñàkk dara. Mooy wala lazina yamutuuna qaala inni tubtu al-aan. Léegi de bi ñu demee mënut dara, mënut a signé, mënut a bind, mënut a xool, mënut a dara sax ci gémmiñam bay neex bay feesal biiram, mënut a dem, mënut a dégg. Inni tubtu al-aan, Yàlla ne la dégg. Daw ba ngay ami tànk, daw ba ngay ami tànk. Moo tax bakkaar booy mën a def mu xam ko, Yàlla xam ko, suturaal ko, na gaaw tuub. Waxuñu bakkaar mooy Yàlla kese, waaye mën na sax nit ñi loo xam ne maa ngi leen di fàtt te yëgul na ma leen di mën naa dem sax ba xam ne ma ngi leen di fàtt, waaye danaan la ma doon liggéeyee moo ko laaj, la ma doon liggéey ku ko doon liggéey loo su ëllëgee su bëggee fay kooku lay def mu liggéey loo. Waaye Yàlla li mu liggéey ci jaamam yi mooy ku tooñ nga leen jéggalu ba ca ba ngay amee tànk. Moo tax mu ne bakkaar booy mën a def mu tax mu naago ne Yàlla du ko jéggal mukk ba tax mu bëgg ñaan lu moom. Qul, yow yonent bi, yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Yéen ñi nga xam ne seen adduna jëpp daanaka da ngeen ko def li ñuy wax israaf, lu nekk ngeen ñokk ñoqal ca yam weesu sa fa ngeen war a yam la, weesu ca fa ngeen war a yam, israaf, ñokk ñoqal. Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ne Yàlla du leen ko jéggal moom. Ndax lan? Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwa al-ghafuru rahim. Soo ko xamee, wa anibu ila rabbikum, dellu leen nag seen borom, dellu ci borom nag di ko sëñ bu mag bi di nekk di leeral daf ne dem ci Yàlla jërul takk, jërul war, mooy nga teg sa tànk fi mu ko teg rek, bàyyee ko sa bopp. Anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ba aaya ji ca topp topp ca. Yàlla nu Yàlla fegal luy tax ñuy tuub suñu diggante ak moom, te bu ñu ko xamee Yàlla nañu Yàlla xëy daal koy tuub nam gën a rafet. Waaye koo xam ne da nga ko sëkk sa moroomi jaam yi itam, saa su nekk booy ubbi war nga ne Yàlla jéggal leen ma. Rawat nag ñi nga xam ne dañuy toog fa ñuy toog di joxoñ rek ñu dox, dañuy toog fa ñuy toog di joxoñ ñu dox, joxoñ ñuy dox nag bu yàggee mu defee ne day daal rafet. Bu ko defee nag waajtaay yi muy waajal bu ëllëgee bu ko wóoree ne ko fi dese bëreetul, ca lay gën a dëng, ndax day jël lu ñëpp moom Jox ko kenn wala mu mosal ñuy tuuti, ñu du leen mosal dara. Ñu jàppante woon foofu lay jeexale ci gën kër borom kër gi ak doomam dañoo jàppante ak koo xam ne kii ab doxandéem la fa woon, dañu ko mën a tudde, xamuñu luñ bokk moom, moom it xamul lu bokk moom. Mu miin fa ba miin fa nag, ñool ñool tàmbali mu jàppante moom diggante ak ki mu fekk ci kër baayam wala pencu baayam moom. Waaye ka leen doon àtte kooku ku yayoo ñu di ko àtte loola, ndax ba mu ñëwee daf ko ne kii fekk fii ci kër pencum baayam xeex ak moom xeex moo tooñ, dal ko ne jéggalul borom penc mu koy def fa saas. Mu ne borom penc mi jéggal ko, borom penc mi du ma ko jéggal. Mu ne ko mbaa yow da ngaa daan tas sa yaakaar yi bàyyi, yow nit ñi bàyyi seen penc bàyyi, yow ci sa penc bàyyi ngay noppal. Mu ne jéggal naa ko. Borom penc ma nag bàyyi ba mu amee fan mu woolu ko ne ko yow li nga def maa yenn lu diis, ndax su ma ne woon yóbbul jàmbur bi ñu ne daa fab doomam, su ma ne woon yóbbul sama doom ñu ne daa gotti ko doomam fab jàmm ab jàmbur. Jik ko ci ak ñaan bu rëy, su ko joxoon day mel ne da koo ger bëgg bu ëllëgee lu mu ko sant mu def, waaye da ko ñaanal Yàlla rek ndimbalu suñu borom, soññ ko ci ne ko yoon yi bu ko wàcc fu dëkk bi dana ko wax. Yàlla na Yàlla jéggal, Yàlla na suñu borom suñu mbokk jàmm ñëpp jéggal, te wan ñu leer yoon wu leer nañ te xel ñu teg itam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
مع عيوبي ومع عفافي من قادني سكورا في أنفاسي مع.